Ah, Yàlla xam ëllëg de, waaye miim réew ku ko bëgg a doxal ci lu génn imaan, lu génn islaam, lu génn ihsaan, wallahi doo jóg ci problème. Waaw, déedéet, seetaat leen li ma leen wax. Néewuñu li fi tubaab yi indi baaxul, waxuñu loolu de, waxuñu loolu de, waxuñu it république islamique, waxuñu loolu. Waaw, waaye nag bu leen fàtte ni ci jàngale lañ nekk, dañuy jàngal ndaw ñi ñu war koo màggaale. Xooleen ñi, xam nga ñi ngi filmé waa télévision, xam ngeen ñi ngi filmé. Pourtant am na yeneen yu ñuy passé ci télévision nationale yoo xam ni du waa fii, pourtant am na. Waaw, ma ñëw, ma ñëw. Waa, est-ce que yépp arrangé réew mi? Loolu ku ko mën a faj du état. Xool leen xale yi tuuti yi, li ñu leen di jàngal à l'âge de 6 ans. Xool leen yi ñu leen di jàngal, yu yam fii la ñuy sol. Xool leen boîte de nuit yi. Boo demee aux États-Unis, est-ce que boîte de nuit dina ubbi ba 6 heures du matin? Est-ce que am na fa? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ci dara ku dul état. Dëgg nag, gis nga, dëgg boo koy wax, yemaleel tàkk ak ñu sotti la ndox mu sedd. Xam nga li ñuy tuddee mondialisation, duma ci mën a sori, ndax dafa am loo xam ne dañu koy wax au nom du diiwaan, am loo xam ne ëllëg dañu koy war a wax ci turu Parti de la vérité. Bu boobaa mën naa am sax Modou Kara du ko wax, mën naa am ñeneen lañu koy wax loo. Moo tax lu ci aju ci yooyu duñu ci mën a sori, ak lu jëm ci race noire wala li concerné les cinq continents de l'univers, xëy na duñu ci mën a sori, ndax duñu bëgg a jaawale discours diiwaan ak discours Parti de la vérité. Yooyu rek ko waral. Waaw, bàyyi leen ko rek, bu leen ko seet, jarul seetaan nag de moom. Bàyyi leen ko rek. Toujours sax ñoom Youssou Ndour ngeen gis fa ñu fay yuuxu asca mag li,